اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك. وارض عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
Allahumma yow buur bi, salli yàlla nga julli ala sayyidina ci sunu sang Muhammadin Muhammad abdika sa jaam, wa nabiyika di sa nabi, wa rasulika di sa yonent. An nabiyu mooy prophète, ar rasul mooy envoyé, al ummi ka da ko jóg ummi mooy koo xam ne ni du bind du liir. Wa ala alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak sahabaam, wa sallim tamu sëlmal tasliman ak sëlmal, wala wa sallim tamu dolli ak wóolu tasliman ak dolli wóolu. Adada limu maa la nga xam ne axaata peeg na bi ca moom ilmu ko sa xam-xam, wa axsaahu te takk ko kitaabu ko sa téere. Kitaabu bii nag am na ñu wax ne ñu ngi ci jublu lawhul mahfuuz. Lawhul mahfuuz la ca lañ ci bind yëpp ba tàmbalee ba Yàlla di bind univers bi, kawnu bi, ba keroog àdduna bi di jeex, wala ba keroog yooyu di jeex lañ ca bind. Wala am na maxnaa ñu wax ne alquran la ca nekk ci ay baat wala ay xaraf wala ay maxnaa. Warda na nga gërëm an Abi Bakar ci Abi Bakar, wa Omar ak Omar, wa Usmaan ak Usmaan, wa Aliyu ak Aliyu, wa ani saxaabati ak saxaaba yi ajmahina mboolem seen, wa ani taabihina ak ñi leen toppalahum ñeel leen bi ihsaanin ci rafetal ilaa yawmi diini ba bis penc ba.